Nan nga gisee discours wala boog nan nga gisee diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, fa mu dooree ba fi mu yegg si ak audio yi génn? Soo ci doon def benn jàngat, jàngat bi lan la?
Waaw, xam nga sooy bu Adji Sarr ak Sonko dafa doon loo xamee ni sax fi mu ne nii du taay, duñ ci taayal, parce que ay Sénégalais leen te lu ne la juróon ci réew mi nag. Te loolu mu juróon ci réew mi ba tey, mën na ko juraat ci réew mi, ñaanuñu ko Yàlla si.
Non, pare na, ab discours pare na. Audio yaa ngi fii te ndaw si neen na Sonko Def ma dara.
Waaw. Waaw, parce que xam lan moo tax ma wax la loolu? Mooy que tey bu ñu demandé bay wax ni président Macky Sall warut a def troisième mandat, pourtant troisième mandat leeroon na, moom leeraloon na ko ni du ko def.
Waaw.
Xam nga waxoon na ko. Te ba tey ñu ngi gëm ni mën na ko def.
Kon dañ ngay jàpp ne dara leer na ci réew mi fekk leeragul.
Parce que leeragul. Moo tax président Macky Sall war te dafay wax ni li fi amoon du fi amaat. Du gis nga li fi amoon.
Waaw, loolu la wax de, nee na su ngeen fi dof dofloo ba génn fi, dootu leen ko def.
Mais léegi Léegi xam lan mooy danger bi sooy bu mooy fourne bi nga xamee ne que moom moo boyoon ba tar réew mi. Ba tey am na ñoo xamee ne ñu ngi guux pétrole sëgg ci taatu fourne boobu di ko ëff.
Ah way.
Ba tey.
Di xaar.
Ci dossier Sonko Adji Sarr bi. Parce que bu fekkoon ni.
Mais nee na da ngeen booy dañ ko bettoon. Yow yaa gën a xam ne bay boo nag yow ak sa moroom yi mel ni yow ak rappeur yi ngeen waaj. Waa ji nee na da ngeen ko bettoon te moom du ragal.
Waaw, xam nga président Macky Sall son bu kenn mënu koo bett. Tey président bu fekkee ni que da nga dem ba nekk ci réew, mbir am nga génn ni dañ maa bett. Wax dëgg fa Yàlla, loolu gàcce la ci ñun. Kon ñun suñ sécurité ci lu mu nekk. Ki nga xamee ne moom la ñu dénk suñu lépp. Ñun mu war ñu sàmmal suñu kaaraange. Moom mooy toog di ñu wax ni dañ maa bett. Loolu daf may fàttali sama benn grand, maa ngi koy nuyu, benn gardien la quoi. Léegi dafa am benn place bu mu doon garder. Mooy yor ay bagage am fu mu koy tëj quoi. Léegi ki moo garder nag ni ko bu dugalati fii bagage yi, mu ñëw di ko kaas ni ko su ma ko dugalul fii léegi buñ ko sàccee nag. Mun ko yow yaay garder, nan lay sàccee léegi? Yow bu fekkee yow mi garder yaay xalaat ñu sàccee bagage, man mi ngay gardel nag sooy bu tamit.
Waaw, dëgg la de.
Tey bu fekkee ni président Macky Sall ñun moom la ñu jox suñu lépp. Moom moo ñu wax ni dañ koo bettoon, mais kon ñun ci lan la ñu nekk? Du gis Sonko Adji Sarr. Man dafa am benn xalaat bu ma ci amoon depuis bi affaire bi doo commencé.
Muy ban xalaat?
Muy que man dama gëmul woon ni liñ koy jiiñ moom moo ko def.
Viol bi gëmoo?
Viol man gëwuma ko woon.
Ok, foo ko tegoon boobu?
Waaw, parce que fi ma ko tegoon mooy.
Pourtant am na ay jeunes yu tëdd camp pénal wala Rebeuss, viol moo leen fa tëral, dañ leen ko ji.
Waaw, d'accord.
Léegi lu tax tey benn xale bu jigéen jiiñ benn opposant ci réew mi nga ni gëmoo?
Xam nga lan moo tax bi mu ko defee gëwuma ko? Mooy du gis nga tey bu fekkoon ni que Sonko dafa génn, mooy discours bi mu njëkk a def ni déwuma ci, déwuma woon fu su Sweet Beauté, déwuma fa woon. Su boobaa parce que demoon na fa. Parce que man dama jàpp ni même sax ñi tëgg complot bi, li faussé seen programme yëpp loolu la.
Ok, mooy dem naa fa.
Mooy Sonko dem naa fa bi mu doon wax. Bi mu wax tey bu fekkoon ni Sonko waxul dem naa fa, bu génnoon ni déw ma fa, far force Ndeye Khady Ndiaye mi moom Sweet Beauté, bu génne dinañ Sonko daan na fa ñëw. Su boobaa Da koy daaneel bu xësee ni daan na fa ñëw.
Da koy daaneel kon. Jëkkër ji Da koy daaneel.
Da koy daaneel parce que bu ñu xësee ni daan na fa ñëw te moom nee na déw ma fa rek, man mënatu la wax lu ma gëm. Yow mënatoo loolu.
Kon le fait que mu assumer ay responsabilités.
Loolu mooy Moo foofu la soo faussé programme bi.
moo njëkk a faussé.
Léegi moom bi mu waxee loolu nag, ah, ci laa ni kon Sonko mi leen koy jiiñ, dama gëm ni defu ko, néew ma defu ko. Parce que xaw ma. Mais man Gëwuma ni defu ko.
gëmoo ko.
Te bi ma nee gëwuma ko ba léegi nag, saa bu ma xëyee luy gën a confirmer, lu may dëggalal man sama ñàkk a gëm dama koy gis. Xam nga bu fekkoon ni que damay xëy di gis lu ma koy weddiloo, mais saa bu ma xëyee damay gis lu may gën a won ni yow lii nga waxoon ni gëmoo ko kat, bul ko gëm. Parce que amul quoi. Ndax toujours yaa ngi gis ay affaires yoo xamee ni mu ngi ci wane. Te dossier boobu daf ñu sonal ñun Sénégalais yi, son bu daf ñu sonal trop.
D'accord.